Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio. Ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Seydi Rahman donay ma diola.
Waa ayca, mi ngi noonu. Bis bi tey dafa ala daw mi, macha Allah, woote Seydina Limaam alayhi salaam. Nee naa leen 141e appel bu Seydina Limaam alayhi salaam, ñu ni nañu ko defee ci maanaam ni ko kilifa yi waxee. Gis ngeen ko noonu, waaye du tere ñu ngi am ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung. Sénégal kenn dootu ko natable. Bass, ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateur yi.
Waaw, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu axlulaahi bi yëpp, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di ñaanal réew mi jàmm, di siyaar ñëpp daal, waaw.
Waaw Bass, ñu ngi lay delloo siyaara bu baax a baax. Ñu gis tey sa teewaay fii ci kër Serigne Mor Laye, sa relation ak moom lan la?
Waaw, sëñ Mor Laye nag, kilifa gi papa la ci man, mun naa ko wax, ndax Rose Diagne, ajaratu Rose Diagne, bàjjan la ci man, nekk nit ku baax. Kër gi su ma fi ñëwee rek war naa fi ñëw, ndax fii daa bokk sama carrière. Man dañ ma jàppale, dañ ma ñaanal, dañ ma taxawu, dañ ma uuf, yërëm ma, ma ñàkk papa, ñàkk yaay, nekk fii dëkk ci kër gi fii. Waaw, lu kenn xamul nag, nekk fii ci kër gi. Sëñ Mor nekk koo xamante ni dañ koy ñaanal gudd fan, waaw, gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu yàgg fi loolu laay, Yàlla nga fi yàgg loolu. Waaw, nekk nit koo xamante ni daal nit ku baax la, nit ku laabir la, nit ku am yërmande la. Doomam nag de sëñ Abdoulaye Thiaw.
Abdoulaye moom laa doon waaj wax sa diggante ak moom tamit.
Waaw, moom kenn la ci man. Lu ma metti sama àdduna ak li ma neex lépp moom laa koy wax. Maana nag bokkuñu luñ si lu ñu ne ci li mu ne ñu cëral ko loolu, ndax man mooy sama sëriñ. Kon wax man benn sëriñ laa am, muy sëñ Abdoulaye Thiaw. Man moom mooy sama sëriñ, ndax nag moom sama xarit la. Dafa am fu mu jaar ak man foo xamante ni su ma ko doon wax fii, fii la ñuy fanaan, duñ fi jógee, parce que dimbali na moo tax ma jël sama doom tuddee ko ko, parce que fi mu jaar ak man la. Seyni laay di magam, moom it nekk nit koo xamante ni nit gënu ko, nit ku ma dimbali, nit ku ma jàppale. Kër gi dafa bokk si li ma dimbali sama àdduna daal man kër gi. Waaw, kër gi lépp lu fi xew, kenn mu fi jiitu. Wala nag Rose sama bàjjen ajaratu Rose Diagne, dama leen di ñaanal daal yokkute, di ñaanal lii ñu koy fekkee ay ati at, ñu koy teewee nu mu demee tey nag ñëpp xam nañ dëkk bi nu mu mel, tax ñu defee ko nii. Di ko wax nag Yàlla na yéen bi oyof. Waaw, ñu koy fekkee ay ati at, Yàlla yokk lépp, ndax moom wàccul yoonam. Sëñ Ablaye wàccul yoonam, li baayam doon def tey lépp mu ngi ko jël taxaw di ko def. Di ko wax rek lépp loo xamante ni rek, waaw, mu ngi ci yoonam, Yàlla na ko suñu borom xam nga defal ba du gis dara lu ko ragal, Yàlla yombalal ko lépp, ndax moom laa xam. Fu ma amee lu ma metti moom laay gis, fu ma amee lu ma neex moom laay gis, moo may taxaw, moo xam li ma neex, moo xam li ma nakari. Waaw, bilaay nag, parce que nag Bass Thioung mi ngi ci milieu boo xamante ni bokkul ak milieu tey ji sax bu fa même nekk, mais maanaam dessin dessin la, te suñu borom moo yor nit. Waaye nag duma tax nag ma faate sama famille, sot nag ñi kenn gënu leen ci réew mi, te kuñ fi gënul gënoo leen. Waaw, di leen ñaanal daal jàmm ak salaam. Waxlu laahi bi yëpp tamit maa ngi leen di ñaanal jàmm. Waaw, kër Baay Laay ñëpp bàyyi ñu kenn, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñëpp ñëpp yokkute ak xéwal.
Amiin, incha Allah, ñu ngi la koy ñaanal tamit. Waaye comme yow porteur de voix nga, te comme Bass Thioung du Bass moom kase, Bass international la, lan ngay dénk ndaw ñi ci jamono ji?
Waaw, li may dénkaane rek mooy ñuy góorgóorlu rek daal, góorgóorlu, muñ ak moytu. Waaw, loolu daal laay mën a dénkaane, parce que looloo fi am. Waaw.
Loolu kese fi am, ni ñu góorgóorlu di muñ ak moytu. Bu ñu defee loolu rek jàmm am. Waaw, loolu la demee.
Ay ca mbokk téléspectateur bu SSTV, muy la télé de l'avenir, lii la ñu leen daw si woon gaaw util si fii nga xamante ni moo di kër Serigne Mor Laye.
Libaas ak Isa. Waaw, Libaas Laay, Isa Laay, ñu lakk si Laay Thiaw ak seeni Laay. Waaw, seen naa missionnaire nag, ah, taalibe Abdoulaye, Serigne Abdoulaye Thiaw, duñ ko fàtte.
Nga waaju garaaw.
Waaw, ku baax.
Missionnaire.
Waaw, ku baax.
Waaye mais ku baax, ndax ñëw nañ sax war a fayal suñu bopp taxi bi, moo profité wàcc ñëw fay ko moom.
Waaw, non, ku baax, ku baax. Muy kër gi daal, ñun famille la. Waaw, famille la, parce que ñun ñëpp ñun dañ nekk ci ginnaaw dañ Abdoulaye Thiaw. Ñun ñëpp dañ nekk ci ginnaawam. Uuf ak gaa yëpp, ñun ñëpp li famille la daal. Waaw, laa ni dañoo baax, dañu rafet xol. Di wax fii tey ji gis ngeen fi ñëpp. Gis ngeen fi tey sëriñ sëtu Sëriñ Touba yi sànq. Waaw, Sëriñ Saliou ku baax. Gis nga fi doomu Tilala, sëñ Tilala Fall. Waaw, Youssouf Fall. Gis nga fi tamit maam Abdou. Waaw, maam Abdou, ñu tuddee ko maam Abdou. Waaw, da baax. Kon tey ji da ngeen woon diine bi ñëpp, kër yëpp benn la, kër diine yëpp benn la, Sénégal benn bopp la. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Lii dafa rafet daal, parce que boo ñëwee tey jii gis kay kër diine bi ñëpp daje, seen sët yi di ànd tey jii, day wane ne rek xam nga lépp. Yàlla na Yàlla daal doon leen jàmm ñoom it, li seen baay yi def ak li seen maam yi def, ñu dem ba téye ko ñoom it. Yàlla defal leen tawféex, ndax lépp Sénégal la. Waaw.
Mi ngi noonu la ca maam daal sëta koy jël. Mbokk yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di leen
Acca, ñoo leen ko waxoon, def nañu ko. Social Shopping, waaw, moo leen indil ay produits de qualité, prix yu abordable. Nee naa leen disponible. Oui, c'est la Social Shopping. Bu ñu nee nag Social Shopping, lépp luy produit boo mënti soxla, boo fa duggee da nga ko gis. Waaye déglul ma wax la, firil say nopp. Dama ne boo duggee biir Social Shopping, da nga fa fekk ay bijoux de qualité, bijoux yu raffiné. Xam nañu jigéenu Sénégal njaay dañoo bëgg wurus ak ngalam. Looloo waral ñun waa Social Shopping dañ nañu boo fa duggee daa nga tànn sa bu la neex. Yéeyée, ay collier yu doy waar, ay bague en or yu doy waar, lépp loo soxla la nga xamante ni qualité rek, boo fa duggee da nga koy am. Waa yow, lii neexul, weesu naa neex. Tubaar fakal la. Yow mi may déglu, woo ma ci 77 417 77 40. Bu ko defee nga daal di am li la gënal. Waaye tam bu la neexee nga woo ma ci 33 835 08 67. Ak Social Shopping daal, ñu jigéen ñi dañuy takku ba rafet. Lii neex na.